Loolu mooy sama gis-gis man. Daaw. Te ren bu sëñ bi waxul woon, bu ñëwaatee fii, bu yeboo waa Pastef fii bañ a d'accord ak man.
Mais loolu ngay waxaat.
Loolu laay wax. Te bu ma wéetee ak Ousmane Sonko, loolu laa koy wax. Waaye sëñ bi daf maa gindi.
Ci naka?
Dala wàcce.
Waaw. Sëñ bi moom moo ne Ousmane bëggoon na fa ñëw parce que daaw dama ne xaw ma lu ne ci suuf. Man xaw ma li ne ci suuf, xaw ma. Waaye daal man daal li ñu dund dans la Yewwi, Ousmane daa waroon dem kër sëñ Moustapha parce que dañ doon ñëw Tiwaawoon, ñii tey di ko dalal, ñeen ca ñoom, ñun dañ doon ñëw ba yegg si foofu ñu bañ ñoo dalal. Boobu sëñ Moustapha moo ñu doon dalal.
Si da ngeen defee seen délégation ba.
Si. Man ce que j'ai vécu, man moom laa toogoon fii wax te bokkuma ci woon position ak waa Pastef yu bari. Non, Ahmed warul waxee nii, noonu laay waxee. Ànd wax dëgg dajaa baax.
Moo ko yor de.
Waaye ma wax ne xaw ma nag lu ne ci suuf. Dégluma sëñ Moustapha, dégguma Ousmane Sonko. Man daal li ma wax nii rek, li ma wax.
D'après li nga gis.
Man loolu laa dund man. Dem nañ ci ay bërëbu diine. Muy Tiwaawoon comme muy Touba. Ñenn ñu ñu yaakaaroon ne danañu dalal. Benn bi Ousmane Sonko àndee ak ñin, ñaar ak bi Ousmane Sonko nekkee ci kaso bi, am ñoo xam ne dañ na duñu dalal. Kooku maa ko dund man. May mun a busoo nga ca, Aïda Mbodj nga ca, Malick Gakou ca, Birame Souleye moo ñëw ak xawma Abbas, Habib Sy ma nga ca. Même bu ñuy génn wala def déclaration, dañuy coordonné bu baax pour wax ne mais tey angle bi fan lañ ko war a génnee daal, comme ça ñu rafetal rek, nañ leen rafetal. Ñooñu bañ na duñu rafetal.
Loolu dund ngeen ko.
Kooku man tooguma sama kër, gàdduwuma caméra. Maa toog ca biir saal ya man. Kenn nettaliwu Voilà.
ma. Nga fekkee.
Ba ñu ñuy rejeté fa ca def fa ca des, sëñ Moustapha nanguñu. Ma toog fii ne nañ ne Ousmane Sonko dafa waroon seet sëñ Moustapha. Xaw ma nag lu ne ci ginnaaw, mais man daal li ma dund nii rek moo tax bi ma laajee ma ne la sëñ bi man daf maa gindi. Parce que man tey jeudi loolu laa naroon a waxaat man. Far mu ne moom Ousmane doon na ñëw, waaye moom moo ne recevoir ko.
Waaw, Ahmed Aïdara, Ahmed Aïdara, kàddu yi kawe na, macha Allah. Mais Ahmed, il faut ñu comprendre leen tamit. Ousmane Sonko ñu ko lebal lu baax bari na, muy ci kilifa diine yi ak fépp nag. Waaye tamit mënul ne képp ku ma lebal lu baax rek damay wane reconnaissance. Yow benn reconnaissance la man, muy ñi ko lebal lu baax jant bu ñu demee ba fal ko, liñ ko wóola ba fal ko, moom mu nekk ca loolu noonu ba loolu man ci reconnaissance. Problème mu Ousmane Sonko ak Serigne Moustapha Sy, polémique gu discours bi, man pour man nekkul loo xam ne maanaam dina jëmale fenn réew mi, parce que c'est très simple. Ousmane Sonko bëri nañu ko topp ñoo xam ne ay taalibe sëñ Moustapha Sy lañ. Taalibe sëñ Moustapha Sy yi bëri nañu fa nekk ñoo xam ne Ousmane Sonko lañ bëgg. Mais ñooñu tey lu mel nii boo amee Ousmane Sonko gisuñu ko kër sëñ Moustapha Sy, benn ñu nekk Pastef te doon ay Moustarchidine dinañ nekk ah kii kat tegul fenn suñu wasila. Ñan ne ca Moustarchidaty dina ne ah ñun kat kii nii teguñu fenn. Ousmane Sonko loolu bokk na ci li mu xam ba tax moom mu sàkku dem damay seete sëñ Moustapha Sy. Kër nag da ngay jaar ci bunt ba. Sëñ Moustapha Sy yabal tontu émissaire am, xamal ne ko ne moom bëggut a recevoir Ousmane Sonko. Loolu nag buñ tegee nee naafiq gi rek waxante dëgg mooy Ousmane Sonko moom def na li ko war, mooy ñëw naa ba Tiwaawan, man awma fi kenn xaar ma yàlla. Ñi ma demee ci sëñ Mbaye Sy Mansour noonu laay demee ci sëñ Moustapha Sy. Sëñ Mbaye Sy Mansour dalal na ko, waaye sëriñ Moustapha Sy dalalu ko. Et puis c'est tout. Lan mooy problème bi? Lan mooy problème bi? Ousmane Sonko ba mu demee Tiwaawan, bu demoon fépp demul kër sëñ Moustapha Sy, sëñ Moustapha Sy deful discours am bee Am na ñoo xam dinañ xëy di def polémique, di def polémique, mais pour man discours bi dafa effacer lépp. Mooy parfois nit ki da nga ko jéem a xas sax wala nga jéem ko yàqal alors que da nga ko yëkkati. Maanaam discours sëñ Moustapha Sy bi dafa soulager, dafa maanaam enterrer les ACR guerre ak ñi doon nekk ci plateau yi di profité ñëpp di xas Ousmane Sonko. Ñu xam ne ñoom Ousmane Sonko ndekete li ko waroon moom mi ngi ci woon. Sëñ Moustapha Sy moo ko recevoir te loolu mënu ci dara. Sëñ Moustapha Sy bu recevoir Ousmane Sonko, lu mu koy wàññi? Ousmane Sonko ba demee ci sëñ Moustapha Sy, lu muy jariñ Ousmane Sonko? Kenn ku nekk mën na jël sa yoonu bopp, jàmm am, mais nit ñi buñ fi nekk di profité di jël ay polémique yoo xam ne jaru ko quoi.
Ousmane doon na ñëw, waaye moom moo ne recevoir ko.
Waaw, foofu tamit, honorable, ñëpp dañuy jàpp ni xëy na am na lu ñaaw lu ci am. Li tax sëñ bi wax loolu, lan moo xew ci diggante mag moom ak Ousmane Sonko?
Waaye daal la ma ca mën a jàpp daal mooy li ma waxoon ci diggante Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ne c'est dommage. Li tax ma ne la c'est dommage nag mooy gis nga ànd, benn séparation neexul.
Déedéet.
Saa bu séparation amee, am na ñoo xam ne nag dinañ jubilé, ndax am na ñoo xam ne loolu moo leen di dundal. Séparation bii nekk au sommet de l'État, Ousmane Sonko bi mu ñëwee Italie dafa ne am na ñoo xam ne benn combat képp lañ am, mooy Ousmane Sonko ak Diomaye Faye tàggale ko. Verrou bi tëb, li may bañ yëpp ñu mën a réaliser seeni rêve, système bi dellu siwaat, lii ak lii ak lii, lii ak lii ak lii ak lii, te daanaka sax réussir nañ ko. Am ñoo xam dem bu séparation amee noonu rek la ñuy bëgg di def. Man nag, ah, li ma waxoon nag fii daaw ci Ousmane Sonko ne dafa war a dem, loolu tam laay waxaat ci Si Malick mii, da ko waroon a recevoir. Waaw, maa ne fi yoon Ousmane Sonko daa waroon a seeti sëñ Moustapha. Tey tamit maa ne waat sëñ Moustapha daa waroon a recevoir Ousmane Sonko. Bu dee Sonko ba jëloon na yéene ñëw ci moom, bu dul dara nag am na fu ñuy.
Ahmed, benn tàggoo neexul, benn tàggoo neexul, mais ànd boo xam ne tegul ci dëgg tamit nag moo gën a bon lépp. Tey jii tàqalikoo ak Ousmane Sonko ak Serigne Moustapha Sy, maanaam xoolal PUR, da ngay jël PUR ba muy ànd ak Pastef, ñu def coalition yenn askan yi, fa doolee PUR eggoon, ndax doole PUR eggaat na fa ba Pastef demalee coalition boppam moom rek. Tey jii kon Ousmane Sonko ak Serigne Moustapha Sy, maanaam bu ñu demee bu bokkutuñ vision politique, lan lay wàññi Ousmane Sonko nag? Affaire yi ku naan problème am na, problème amul rek, da ngay wax li la neex. Affaire ay règlement de compte dafa nekk ci biir ba pare mu am loo xam na ko wax. Am na ñoo xam dañoo nekk Sénégal te bëgguñu ñuy ànd, rawat nag koo xam ne day ànd ak Ousmane Sonko mën koo jariñ dara. À chaque fois luy jabale Ousmane Sonko ci la ñu nekk. Dem nañ ci dette cachée yi jàllul, ñëw ci déclaration de patrimoine yi attaque ko ci jàllul, ñëw nañ ci fonds politique jàllul. Léegi ñi ngi wër ne dañuy kàcc, dañuy fen ci kër kilifa diine yi ngir diaboliser Ousmane Sonko, alors que Ousmane Sonko mbir la moo xam ne Yàllaa ko jële boom def ko ci xolu nit ñi. Ñooñu seeni diabolisation dañoo tuuti, dañoo tuuti ci diaboliser Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko moom fii mu nekk ci dëgg la nekk. Nit ku nekk homme d'état la, peser état xam mooy lan. Ousmane Sonko néew na fu mu taseeg nit xool la bët boo xam ne kii jàppal na ko dara. Xoolal Cheikh Niass barki démb Kaolack, Ousmane Sonko da ko tooñ mel na ñoo bokk ndey bay te Cheikh Niass looy la fi yàq fii Ousmane Sonko. Sëñ Moustapha Sy malgré ay divergence am na, waaye bu pare woon pour recevoir Ousmane Sonko, Ousmane Sonko dina fa dem. Waaye maa ngi ñëw, bul ñëw, loo ci man? Boo fa demee coow am fa, ñu ne trouble à l'ordre public, loo ci man? Qu'on se dise la vérité, le président Ousmane Sonko kenn mënu ko diaboliser, kenn mënu ko saraxe, te patriote di nekk fi.